Bismillah, ma ñëw ci ak fàttaliku sama yaay Selbé Ndom. Maa ngi ñaan suñu borom wax waxtaan wi woyof lool ba nga xam ni moom su suñu borom dogal mu digg ko itam dana xam ne du ngir moom waaye ngir fàttaliku rek la. 2019 bi Sénégal demee CAN 2019, sama yaay Selbé Ndom ni mu ngi nekk di seet saraxu gaynde yi, lion yi, maanaam lan la war a doon. Journaliste yi laaj ko, mun du ci waxagul ndax gisagul sarax bi. Nis tuuti ay fan mu ne gis na sarax bi, waaye sarax bi saraxu ay nen la, nen. Sama yaay Selbé daal li mu laaj ci ay nen rey sax laa doon bañ mu ñëw, waaye dégg nga lam laaj ci ay nen bari na lool. Ni nen yi dañ koy baxal, xam naa am na ko financé lool nag. Tubaarkàllaahu, moom nen desatul fenn rek, peneeru nen sax dafa amoon, daanaka nen dafa ñàkkoon. Nen yëpp ñu nen dëkk bi yëpp ñu boole ko jox sama yaay Selbé. Lam ca wax itam mooy nee na nen yi kenn du ko mayonnaise, kenn du ko omelette, waaye dañ koy baxal, dañ koo baxal. Ko baxalee nee na moom mooy wër saraxe ko. Man nag fàttalik gi man sama yaay Selbé ci kaw saret nen bi rek, loolu Sénégal benn réew mënu koo dàq. Lim ba waxoon sax ci ginnaaw bi laa dégg ñu ne lim ba dafa manqué, ndax nen yi bay da cee toj. Xam nga nen yi niñ ko calculé ni nangami nen lay doon, man ko baxalee da ci am nen yoo xam si dañoo wor toj, am ci yoo xam si itam xam naa rëjëx rëjëxi saret bi. Waaye boo xoolee borom saret bi rek ci jëmi boppam nga xam ne moom nen nit ñi dañ cee gaaw a suur. Nen moom neexut a lekk ni la neexee, moom néew na ci nit ñi ñu mën a lekk nangami nen, waaw dañ cee gaaw a doyal. Waaye ñu xëy ak seen saret nen boobu ndeysaan, moom sax comme réew mi la ko moomale, saret nenu réew mi rek Selbé xëy ak moom ndeysaan, seet sonn ci lool ngir bëgg ndam rek. Waaye boobu taxul woon mu sotti, suñu borom mayul woon Sénégal, mayul woon équipe bu Sénégal mu jël ndam li. Man ko may ca ba jamono ba nga xam ne si ñu bari ci nit ñi sax tayal nañu ni duñu ñaan ak yooyu, ndax suñu borom may leen ko. Jamono bi ñu jàppaaw ne itam lu mënoon daaw ren la yam, ba ñoom ñëpp ñu génn wax ci waxaat ak yooyu, équipe bi delluwaat toog rek. Ndax wàllu googu moom mooy dogal. Dogal moom ci loxoy suñu borom rek la nekk moom. Képp koo xam si bañ na gàcce dëgg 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 na maytu di wax ci làmb ak football, ndax ilaahiya dëgg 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 day bañ loolu. Nit ku defaru dëgg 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 du ñaan suñu borom ci am po, du ko xalaat.